Amour dansant, bu kër yi neex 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 ba ngeen fàtte ni Amour dansant moo fi jaar. Amour dansant mooy kër gi mën ci cuuraay ak ci ay parfum, ay oud yu kenn mësta gis, ay xeetu cuuraay yoo xam ni ay innovation fait par Nech. Nech dafay créer xeetu cuuraay yu neex pour kër yi gën a neex. Amour dansant, lépp loo bëgg ci cuuraay wala ci ay parfum, boo duggee Amour dansant daa ko fa fekk. Amour dansant ma nga Sacré-Cœur 3 vers Yankees. Foofu rek moo am ay cuuraay yoo xam ni mësta am fenn. Boo ci bëggee am, mën nga ñëwoo suñu numéro 78 421 96 96, 78 421 96 96. Amour dansant est l'endroit parfait pour vous. Da ngaa bëgg lu neex, jëflante.
Gis la tey Moussa Dioum 2 am journée, ngeen ñëw gunge si ko, naka ngeen ko waajalee?
Waajal nañ comme niñ ko doon waajee rek. Waaw, comme yeneen combat mi rek, ñu ko doon waaj loolu, ñu ko doon waajee rek. Di ko ñaanal ndam rek, incha Allah, te dina am ndam bu soobee Yàlla, parce que sonn na si combat bi trop.
Aïcha, ñu gis tey Parcelles ñaari champion, ñetti champion jóge fa ñëw tey bokk benn journée, ndax loolu nekkul pression ci yéen?
Non, loolu yàgg nañ ko am, loolu du pression si ñun, yàgg nañ am loolu. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek si combat bi, ñaari combat yi ñu desee, Yàlla may ñu si ndam. Waaw, incha Allah, Yàlla dinañu may ndam si soobee Yàlla.
Aïcha, bëgg nañ la.
Jaajëf.
Champion bi, nuyu nañ la.
Ça va, ñu ngi lay fay.
Ñu fekk la fii tey, ah, nga indi sa champion, sa leader Gora Sock, mu war a jàkkaarloog Fils de Balla léegi rek ci kanam. Naka ngeen ko préparé?
Waaw, comme ni ñu préparé techniquement, tactiquement, physiquement. Ah, ñoo tey nag bés bi nii di ko ñaan Yàlla defal ko ndam, incha Allahu rabbi.
Aïcha, ñu gis ko muy bëreeg xale bu doy waar boo xamante ne képp ku muy bëreel dañ naan dañuy jox favori ki muy bëreel, waaye heure bu ñëwee wane différence bi. Yéen a ngi bàyyi xel loolu.
Waaw, champion lay bëri, ñu ay champion la, Fils de Balla champion la, Gora Sock champion la. Dañuy ñaan daal tey Gora Sock Yàlla may ko ndam, incha Allahu rabbi.
Aïcha, sa digganteeg Siteu.
Waaw, ñu ngi ñëw ci ni ko am la nekk, ñu ngi si liggéey ndànk-ndànk, ñu ngi entraîné ndànk-ndànk, incha Allah.
Aïcha, bëgg nañ la.
Bëgg nañ la.
Jaajëf.
Dame Sène a ngi noonu.
Jaarama Pali. Sant naa la, fay naa la. Waaw.
Bëre Tonnerre am ci ndam.
Waaw.
Ndam loolu war a ubbi nag buntu yaatu. Dame, ci lu mu ne?
Waaw, maa ngi sama entraînement di waajal ànd ak samay grand. Di ñaanal Gora Sock, di ko ñaanal suñu borom may ko ndam, bu ñoo préparé ndoo, ñoo ànd ci lépp. Di ko ñaanal Yàlla defal ko ndam.
Loo koy wax ci combat bi?
Waaw, combat bi ndam rek, incha Allah rabbi.
Lu mu war a bëre?
Lu mu war a bëre, moo ëpp doole, moo daax bëre.
Moo ëpp doole.
Moo ëpp fit. Waaw.
Moo ëpp doole.
Moo ëpp doole, moo ëpp fit, moo daax bëre. Lamb laaj mu ngi ci moom. Kon naka def.
Jërëjëf.
Waaw, préparé rek, préparé sportif, ñëw liggéey, Yàlla may ñu ndam, ñu koy sant suñu borom.
Ma gis ngay bëre ak moom avant 15 minutes nga wàcc ci suuf, jàpp ci teelu ngemb li, daan ci jële bu rëy. Loolu da ko am wala déet?
Non, bëre Yàlla defal na ma ko. Man li ma daanee mbër rek bu mbett kenn, suñu borom moo ko def ci man. Donc vraiment ndam la, sant nañ ci Yàlla.
Le 1er janvier 2023 ngay préparé Boy Niang, fii nga koy préparé wala extérieur?
Ça dépend, mën nañu waxtaan ak staff bi, préparé ko fii wala extérieur.
Lay conseillé tey Fils de Balla?
Ñaanal Yàlla may ko ndam, incha Allah.
Jaajëf Balla.
Yéen a ngi fi nga xamante ni moom mooy Sans Limite ak Authentique Prod. Combat spécial baa ngi noonu, arbitre baa ngi waaj sifflé ci diggante ki nga xamante ni mooy Jokkel ak ki nga xamante ni moom mooy Kewel. Kewel nag ñu fàttali leen Tidiane Faye la mujjee bëreel machinil. Jokkel, Ada Fass moo ko mujj daan fii plaqué bu rëy. Lewtoo bi jig na, Kewel moo ñu féete ginnaaw, Jokkel moo ñu féete kanam. Ah, lamb jaa ngi noonu, soxna Jaara.
Ayca, Kewel, Jokkel, mu mel ne ba tey ñu ngi leewtoo. Ah, journée Jam Production moo ñu woo fii tey ci diggante Gora Sock ak Fils de Balla. Combat spécial bi ngeen di am ni diggante Jokkel ak Kewel.
Dëgg la, dagg nañ lewtoo bi, Kewel dagg na lewtoo bi, ñu ngi lewtoo waat. Ah, jege yoon nañ. Kewel baa du bëgg a dem, Jokkel baa du bëgg a dem, loolu dañ ko xam ci kanam. Oh, lamb ji am na ambiance, gis nañ Balla Gaye. Waaye nag di leen fàttali ki nga xamante ni mooy Sokh. Combat am tëgg nañ ko moog Marley, ma laaj ko lu tax nga jël Marley, mu ni Marley ndaanaan la.
Marley ndaanaan la, mbër du ko bañ.
Dëgg la. Tey nga def vert blanc, oh, jàmm nga woote, soxna Jaara.
Jam Production ko laaj, journée bee ko laaj.
Ak Authentique Prod, suñu xarit. Ak Babacar.
Waaw.
Oh, sama xarit la, sama xuloo waale Babacar. Doomu ndey Ousseyn, waykat bu mag ba wayoon na ko.
Jokkel jàppante nañ ah. Jokkel ak Kewel ñu ngi jàppante ah.
Jàppante ne épreuve de force la, ña ngay buuxante. Kewel ma ngay buuxante, da koo bëgg a plaqué wala Kewel ndax da koo bëgg a caxabal. En tout cas am na ñaari ngemb. Waaye nag lii Jokkel moo féete ne la, moo def ngemb bu weex bi. Kewel moo def ngemb vax bi. Lagos wax naa lu yàgg Lagos. Oh, ña ngay bëre lang, xale yi jege nañ saako yi. Waaye nag épreuve de force la ñuy jaayante. Ñaari mbir yaa ngi jaayante doole, ña ngay buuxante, soxna Jaara. Reportrice bu mag bi sama xarit la. Oh, borom yëmbal, borom benn baraak.
Waaw, dafa leer.
Waaye ña ngay buuxante.
Ba tey dara amagul.
Ah, buuxante bi yàgg na. Te ku nekk nag li si gën a garaaw, soxna Jaara, mooy ku ci nekk am nga ngeem ñoom ñaar ñëpp. Lii bu doon yeneen mbër yi jeex na. Lii xale yi nañ jàngi bëre. Ku nekk am nga ñaar ngemb, mais ku nekk yaa ngi buux sa morom. Ku nekk yaa ngi taxaw di buux sa morom, loolu mooy lan?
Mu mel ne kenn bëggul a jël risque.
Non, kenn bëggul a jël risque, mais lamb ji lamb risque la.
Boo risqué wu doo
Ma koy jël, ma koy jël, ma koy songale. Oh, bañ na. Da ko doon songale, bañ.
Kewel doon na songale Jokkel mu bañ.
Jokkel Kewel jekku na, bàyyi na loxoom, bul bàyyi, bul bàyyi, bàyyi na. Jokkel am na ñaari ngemb, Jokkel am na ñaari ngemb. Jokkel moo ñu féete ginnaaw, Jokkel moo ñu féete ginnaaw, Kewel moo ñu féete kanam. Jël na ko, ña ngay xëccoo ngemb, ku nekk am nga sa ngemb. Kewel la la bëgg, Kewel, Kewel da ko bëgg a songale. Ah, ña ngay buuxante ñoom ñaar. Lamb jaa ngi noonu, soxna Jaara.
Kewel, Jokkel, mu mel ne Kewel a ngi door. Ah, Kewel a ngi door.
Ndeysaan. Kewel a ngi koy bëtt, Kewel a ngi koy bëtt, baa du ko bëtt. Moytul mu jaar sa flanc bi, bu jaar sa flanc bi da lay yanu. Ma ngi koy bloqué, Jokkel ma ngi koy bloqué. Saaku ya, saaku ya, ma ngay génn. Ah, bu génnee ak ni muy arrière ba du ko jox avertissement, ma ngay bañ. Am na ñaari ngemb. Ah, daan na ko.
Kewel daan na Jokkel.
Daan na ko.
Kewel daan na Jokkel.
Dafa def Rotation tour ko mu daanu.
Kewel daan na Jokkel ah.
Dafa def rotation tour ko mu daanu.
Kewel daan na Jokkel.
Kewel.
Kewel am na ndam.
Ba day daanu, Badou day daanu. Kewel ngay daan. Waa dafa jóge ci défaite ak ñàkk jariñu.
Waaw, moo tax.
Jóge fa bëre Tidiane Faye, combat bu yàgg, ñu ba Sénégal yu bari jéppi ko. Tey daa waral ñëw def différence.
Xaddi moo tax mu ñëw tey prouvé na.
Mi ngi noonu ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Gora Sock ak ki nga xamante ni mooy Fils de Balla. Gora Sock, xam ngeen ni Papa Sow moo ko indi, Franc moo ko indi, waa Parcelles ñoo ko boot. Gora Sock war a bëre ki nga xamante ni mooy Fils de Balla. Fils de Balla ngi nee la di dukkat, yor biteelu 5 litres bi. Fils de Balla, Balla Gaye moo ko indi. Waaye nag ñu fàttali leen ne combat bi mën nañu ko tuddee combat revanche. Li tax ma wax ko, ndax Balla Gaye mi nga xamante ni moo ànd ak Fils de Balla moo daan ki nga xamante ni mooy Papa Sow, da ko dóor mu daanu. Combat boobu yàgg na. Papa Sow moo indi ki nga xamante ni mooy Gora Sock. Écurie bu bees baa ngi noonu, waa Parcelles. Franc, ñu fàttali leen ni am na combat diggante ki nga xamante ni mooy Forza. Waaye nag Sokh am na combat diggante ki nga xamante ni mooy Marley. Fils de Balla mi ngi noonu di ñëw. Fils de Balla moo jaaxaaloo ñun noonu di ñëw. Ñu ngi si dernier réglage yi. Jams Production moo ñu fi woo. Fils de Balla ma ngay ñaawal ci mukaayu Gora Sock. Mi ngi noonu. Waaw, provocation yi nag mën naa indi coow, Babacar. Jàmbaar Wrestling Academy, loolu mooy écurie bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Parcelle. Ma andi ceeg sama xarit Abdou, sama doomu ndey, borom Feeling Dakar.
Ndeysaan Ouzin, kenn du yow.
Abdou, loo wax ci lamb ji?
Waaw, lamb ji ni ma gisee, gars yi pare nañ. Waaw, ci diggante nga xamante ne mooy Gora Sock ak Fils de Balla. Ñoom ñaar sumeeku nañ, mais yaakaar naa ne am nañ état de forme. Yaakaar naa ne bu arbitre bi sifflé di nga gis lu doy waar ko kay.
Da ngay gis lu doy waar. Kooku mooy borom Feeling Dakar, sama xarit la. Oh Abdou. Waaye arbitre dañoo yàgg, loolu démb la.
Dañoo yàgg ndeysaan.
Tubaab bi dañ ko lajo, dañ ko laaj loo yàggal maalo, looy wax ci maalo, looy boole ak maalo mun yàgg.
Mun a yàgg, billaay wallaay.
Waaye nag maa ngi seen sa grand Pape, ma Pape Sarr.
Pape Sarr, waaw.
100% Pikine bi.
Ndeysaan, 100% Pikine. Moom ndeysaan fu mu fekk Pikine lay nga xamante ne moom lay défendre. Ndaanaan la maanaam daal. Pape Sarr kenn du moom. Waaye tey grand combat bi dinaan la tey ji ku ci daan, incha Allah salaam dina ubbeeku.
Waaw, day ubbeeku, surtout Gora Sock tamit. Xam nga Gora Sock lamb tëradi, waaye bu lamb jaaroon normal amaana mën na bëre Ndax moom daanaka ñoom Balla Gaye li ñu ko jiitoo si làmb tax koo bari.
Waaw.
Daanaka rakam lay bëreel.
Daanaka rakam lay bëreel, mais yaakaar naa ne combat bi tamit gis naa ni respecté na ko. Fils de Balla, lu ma koy expliqué mooy bu arbitre bi sifflé mu tey déglu, parce que bu jéem a dox ci kawam rek, yaakaar naa na fekk loo xam ne incha Allah dina ko bett torop.
Waaw, parce que ki nga xamante ni moom mooy Gora Sock, boo xoolee xam ne entraîné na. Boo xoolee gis nga mi ngi wàcc noonu, mi ngi wàcc. Xam nga foofu nag ay seen équipe nag ay athlètes ñoo fa nekk, ay sportif fa nekk. Xoolal entraîneur ki, xamee nañ ko ci Jos.
Xamee nañ ko ci Jos.
Jos ba muy faaxat guy gi mi def quatre appuis moo ko indi woon.
Bilaay wallaay.
Oh, ndaamali moom la. Mooy entraîneur ki nga xamante ni moom mooy Gora Sock.
Comme ni nga wax rek.
Seen équipe bi nga xamante ni mi ngi tudd Jàmbaar Wrestling Academy.
Waaw, maa la wax loolu comme ni nga Bala Diouf fa la nekk.
Bala Diouf fa la nekk.
Papa Sow fa la nekk. Ñu nekk ñoom ñaar nga xam Franc fa la nekk.
Franc fa la nekk.
Comme ni nga wax ak équipe bi nga xamante ne ay athlètes ñoo fa nekk. Yaakaar naa mais tamit fii sa Balla yaakaar am na ginnaaw. Gis naa fi Balla Gaye, su ma juum gis naa ci Sa Thiès. Kon yaakaar naa ne combat bi ñaari clan yëpp am na fi ñu teg combat bi.
Dëgg la, taal na njaq bi. Tàngal na njaq bi. Door na njaq bi. Ay, lii mën naa indi violence.
Waaw.
Lii mën naa indi violence. Lii la Zarko defoon Baye Mandione.
Baye Mandione.
Comme indi violence, lii mbëri nañ ko moytu. Yaakaar naa bu ñuy waar ñoo war a wax Fils de Balla. Mais njaq bi mën na ko taal, mën na koo sotti ba pare ba ñu nekk fii di saaga.
Dëgg la, comme ni nga waxee. Waaw, mi ngi koy toj, mi ngi koy toj.
Ba pare di ko boole ak ay wax yu ñaaw.
Nga waay boole sa Yaakaar naa ne war ñoo mën a yàq.
Jaru ko, xale yaa ngi koy sànni ndox. Franc ma ngay calmé, Franc ma ngay calmé.
Ngay fal na Franc ak sax moom sax ñu la mel Franc. Boo dara amee moom mooy wàcce ko ndeysaan, parce que yaakaar naa ni Ouzin, lamb yi yaakaar naa mu tollee fii, promoteur bu def lu nekk ci xaalis, mbëri préparé wu ku nekk préparé nga peut-être 6 mois wala 4 mois. Kon yaakaar naa ne bu tollee fii dara desul lu dul arbitre siffle, dañ ko rafetal, arbitre siffle, ku mun sa morom daan. Maa la wax loolu.
Seedi koko kuusi xale bi kuusi jeex na. Oh bébé. Loolu maa ko xam. Bàyyi bébé Maguette.
Bi ba Maguette bi laay wallaay.
Dëgg la, dañoo ñemente nag, dañoo ñemente.
Dañoo ñemente, surtout Fils de Balla.
Mais nag ku si respecté wu sa morom mën nga am mbetteel.
Maa la wax loolu.
Ndax ñoom ñaar la ñuy wax mën naa am duñ ko gëm.
Duñ ko gëm, dëgg la.
Ndax ku topp xeex bi sa morom mën na laa sàcc daan la jàll jël bu rëy.
Gora Sock dama ko gis mu tey ci làmb ji. Kon cela veut dire que am na tey quoi, am na conseil. Mais Fils de Balla tamit ni muy def nii c'est bon, mais damay ragal mu topp fukki jeunesse am ba après mun na ko kii. Franc ngoogu.
Discussion yi da nga koy dem jël gars yi jëm seen ko moom. Dégg lii rek ngay def pare. Xam nga ngay dégg explication. Ah, Gora Sock. Gora Sock ngay daw. Xoolal supporter yi Babacar. Oh. Gora Sock yi. Xale yaa ngi noonu. Ñii ñoo ànd ak Gora Sock. Bool bool bi. Oh. Xale yaa ngi ñu ngi si confiance Babacar. Waa mais gaynde ñu ngi lay nuyu.
Billaay walaay maa ngi lay fay.
Nga indi ànd ak sa mbër ba mu toll ci heure bi war a bëre, jamono bi looy yëg?
Instant yii nii xoolal, ñoo man ñoo ëpp doole, ñoo dàq bëre. Billaay walaay kii mbaxal la, pataa la. Gora Sock li mu daj ci combat bi kii dajul xaaj ba.
Waaw, mais sama daa sànq fii sa baale ñëw ba fii di toj ndax xam ngeen koy sànni ndox.
Loolu la am ci làmb ji.
Mais lu tax ngeen ko doon sànni ndox loolu la?
Neexal nii rek ñu ambiance bi moo ko moom bi ñun bëre bi ak daan bi ñoo ko moom. Fils de Balla lu ma dara mu ko ci làmb ji. Dañuy bëre, dañuy daan ci kattanu Yàlla incha Allah, dañuy ñibbi parcelle léegi léegi. Guddi guddi Mbawar, guddi guddi parcelle 1 ba 26. Tapé duñ loolu. Billaay wallaay.
Bu lamb jeexee naa daw, naa daw su ma ñëwee ba daw daw ba daw daw làqatu.
Bu lamb ji jeexee ñëwal Njaga Mbay léegi léegi léegi.
Njaga Mbay.
Maa ngi tali Njaga Mbay di la xaar, maa la fay jiitu. Billaahi. Tos.
Policiers yi ñoo nekk di wax ak moom ngir mu génn si biir. Oh, baa ñu am coow.
Génn force. Waaw, non waay. Ay millions doo ko def ci lamb, benn nit du la ko yàqal. Waaye lu lañ fay.
Ah, baaru xëccoo du am. Moom moo yor ci mukaay Gora Sock, dañ ne ko na génn mu bañ.
Dañoo doon jàppante moo ki nga xamante ni mooy Fils de Balla. Oh, ba duñ coow. Kii moo yor cumukaayam, moom lay àndal, mu ngi koy jiyee. Oh, dernier bitel bi Babacar. Babacar, dernier bitel ba xam nga ne xaalis bëri la. Dernier bitel bi, oh, dernier bitel. Bëgguma dernier bitel. Oh, dernier bitel. Babacar, dernier bitel. Babacar, xoolal dernier bitel bi. Oh, dernier bitel. Abdou, lii mooy dernier bitel.
Mooy dernier butéel.
Li gars dañ ciy fay 1 million, Abdou.
Bilaay wallaay, dernier Dernier butéel lu garaaw.
Dernier bitel. Oh.
Damay fàttali Ama Baldé.
Authentique pro, lii dañ ciy fay xaalis bëri.
Waaw, dernier butéel nag.
Dernier bitel léeg-léeg ñu fay ci 1 million.
Fa la secret bi ne, fa la secret bi ne.
Dernier bitel.
Wóor na.
Bëgguma dernier bitel.
Mais bu dernier butéel Ouzin, lu mu lay fàttali?
Babacar, xoolal dernier bitel bi. Oh, dernier bitel. Dernier bitel.
Ay million la. Nee naa la dernier butéel Ouzin. Oh.
Dernier bitel.
Non, lu garaaw.
Oh, ma ngi koy yëngal.
Mi ngay yëngal.
Dernier bitel.
Nee naa la benn affaire la.
Xoolal Gora Sock.
Gora Sock ndeysaan.
Lamb jaa ngi noonu.
Lamb jaa ngi noonu.
Balla Gaye toogul taxawul jamono bi.
Non, toogul taxawul.
Waaye sama tooma Liiru Jaan, xam nga ne Ousseynou la tudd.
Waaw.
Moom toogul taxawul.
Toogul taxawul ndeysaan.
Oh, sama nijaay la, sama tons la.
Mais Ouzin, bëgg naa nag jooy Liiru Jaan ñu wax ci quoi.
Oh, bilaay dañ koy jël.
Ñu wax rek bu jooy quoi.
Ah, mais li ma gën a neex, guy gi ak sama xarit Bou Siteu.
Bou Siteu, waaw.
Ku jooy jox sa morom.
Bilaay wallaay.
Oh, lamba ngi noonu.
Non, dafa juumoon rek.
Ndeysaan.
Waaw, parce que lamb moo demee noonu. Yaakaar naa ni guy gi tamit nekk nga xamante ni xol bee rafet.
Oyof xol.
Xol bee rafet, Bou Siteu xam ni dem ba xam ni.
Keroog pan lañ teg si kër gi, salle bi.
Non.
Ku jooy jox sa morom.
Ku jooy jox sa morom.
Bu le mais nag guy gi moo ëpp jooy.
Moo ëpp jooy.
Oh, keroog jooy nañ.
Di leen wax ni ñoom ñaar yàgg nañ comme bu Bou Siteu bi nga demee invité ko fekk sans limite. Ah.
18 safar. Weeru màggal gi teru na, waaye gis naa njaxas.
Njaxas, waaw.
Oh, njaxas la sol.
Nee naa léegi événement am.
Moom day safar wala nu mu demee noonu?
Ah, doy na waar de.
Fils de Balla njaxas la def.
Bilaay, njaxas la def.
Mu ngi koy dee.
Mu ngi koy dee.
Mu ngi koy dee, njaxas la nee na supporter yi jóg leen.
Mais Ouzin, instant yi supporter yëpp a taxaw ndeysaan. Bu làmb tollee fii, yaakaar naa ni ñaari mbër yi kese ngay gis ñooy jaabante. Supporter yi li lañ mën. Dan lay gunge ba nga xamante ni ba dara desul ñu taxaw supporter la. Mais yaakaar naa ne fii la lépp li xewee. Fii yaakaar naa ne ku ci liggéeyul wala àndoog say mbokk liggéey, bu arbitre sifflé dina feeñ.
Fii lay feeñee.
Non, bu arbitre sifflé.
Suñu la waxee kaay kaay dem dini, ngay sàcc nelaw. Wala ngay def portable silencieuse, fii lay feeñee.
Fii lay feeñee.
Oh, mbëri bàyyi leen silencieuse fajar gi.
Bilaay wallaay.
Boo leen defee silencieuse, bu arbitre sifflé ngeen mere seen bopp.
Bilaay, mi ngi noonu.
Seen i mbokk jéppi leen ndax entraînement.
Nee naa la, nee naa li ngay xaar ay weer.
Dëgg la.
Yaakaar naa ni tey ay miir rek a ci des. Lu waaye doon jaay tey mu lamb.
Dëgg la, mais nag galaaj bi bari na nag.
Non, galaaj ba nii la mën a demee.
Waaw, galaaj bari na si lamb ji.
Comme ni ma la wax rek, ñaari xale yi dañoo am avenir ci lamb.
Dëgg la.
Kon moo tax kenn yoru ci bagage su gone.
Dëgg la, faaru mbaam la kii sol, Fils de Balla. Bu ñu xaatim. Oh, dañ ko xaatim.
Dañ ko xaatim ndeysaan.
Lamb, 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 lamb ak i baax baaxam, lamb ak i miskam.
Lamb aar la.
Jooy naa Xaadim Samb sa nijaay.
Bilaay Xaadim.
Sa maam, oh, bu fi nekkoon mu wax la.
Bu nekkoon mu wax la galaaj bu nekk lan lay jëriñ.
Mo.
Lamb rek moo leen intéressé.
Pare nga. Ay ca mbokk yi.
Fii la waxo waxo. Arbitre baa ngi waaj sifflé Fils de Balla.
Arbitre bi sifflé na.
Gora Sock Leewtoo bi jég na.
Leewtoo bi jég na waaw.
Jege yoo nañ xale yi, ñaari xale yi jege yoo nañ.
Nee naa du def lu ko nañ foo ñi.
Dëgg la, ña ngay jamante baaraam, lamb ji gëmu mu yéex.
Ña ngay lewaatoo.
Xale yi ñemente nañ, Abdou.
Ñemente nañ waaw.
Dëgg la.
Mi ngi noonu.
Gora Sock moo féete gauche.
Moo féete gauche waaw.
Fils de Balla féete droite.
Ma ngay cokkaas.
Ah, ña ngay xeex. Gora Sock ndànk. Ña ngay Gora Sock moo ñu wan ginnaaw. Gora Sock moo ñu wan ginnaaw.
Ña ngay lewaatoo.
Ba duñ xeex. Xale yi jege nañ. Fausse garde. Jàpp na ko, jël na ko. Oh, combat bi.
Ouzin Ba kaaw am. Gora Sock li muy xeexee d'accord ma. Ña ngay lewaatoo.
Ñu ngi lewtoo. Xeex nañ mais xeex bi ñorul, xeex bi dalul.
Ñorul waaw.
Xeex bi gëmuñu ko.
Xeexu mbedd la ñuy xeex.
Waaye ki nga xamante ni mooy Gora Sock na moytu, mën na moytu Fils de Balla sàcc ko. Ndax Fils de Balla ni muy taxawee pied gauche bi nii. Daa bëgg a dem.
Te ñoom ñaar ñëpp pied gauche la ñuy teg.
Ñoom ñaar ñëpp pied gauche lañ teg, ay fausse garde lañ.
Waaw, yaakaar naa ne kon làmb ji dina neex.
Waaye maa ngi taxaw ak sama xarit.
Ndeysaan.
Jaw Ndeene, Jaw, loo wax si combat bi?
Waaw, mais maa lay jaare. Waaw, mais ñoom ñaar du mën a ñàkk, dañoo ñemente, dañuy dox rek daje, te làmb ji du yàgg Ouzin, man maa la ko wax. Làmb ji du mën a yàgg ndax ñoom ñaar ku ci ne la nga entraîné, jàpp nga ne ku taxaw sa kanam yaa ko mën dara, da ngay jaar si kawam rek jàll. Alaaji Ouzin mu baax.
Sama xarit la Jaw, rako Albouri.
Waaw, ndeysaan.
Oh, analyse bu mag bi.
Naan ndaanaan la.
Mais ña ngay mais nag instant bi ku nekk ñam nga sa morom, xam nga lu sa morom saf.
Mais
Ma ngay door. Moo dum fàqat ko, moo dum fàqat ko, da koy jël, da koy jël, caxabal, daan na ko, daan na ko, daan na ko, oh, daan na ko, toog na si kawam. Fils de Balla daan na ko. Oh, lamb jaa ngi noonu, daan na ko. Fils de Balla daan na ko. Lamb xale, Fils de Balla daan na ko.
Zal ba wax na ma ko de. Xale bi daa am jàppale. Zal nee nga ma daa am jàppale. Ma ne gis naa koo xam ne da ko may 6 million minute. Na ko préparé ce combat. Fils de Balla dafa am jàppale.
Waaw.
Lamba ñu lay nuyu.
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp, di masawu ñëpp, di waxoon ne la rënk sax boo ko solee daa war a gën a ñor. Sànq dama la ne woon bis bi si ngay xamee ne yow loo denc ba ren ba déwén mu amal la njariñ.
Mais avant lamb ñi ñoom ñaar bi ñu simee ko lan nga yëga loo gis?
Fils de Balla ku daan Zarko, ku daan en général Malika. Waaye boo téye kii nag du yem, doo miskit du dem si soos. Mburu ñaar lay bañ xool.
Lamb waneti na boppam lamb.
Daka agressé.
Lamb waneti na boppam.
Waaye yow ku booy bi bo nee naa la booy bi ak général ak kee Serigne Ndiaye booy boo gars yi bàyyi si xel. Parce que ku mu moomu moo la mën.
Mais Gora Sock ban erreur la def, ban erreur la def?
Daa xaar ba moomu tegal loxoom. Te kii daa am benn loxo boo xamante ni fooram lépp si loxo bii la. Bu la jàppee fii rek lay bëgg nga jaar fa. Moo tax waroo ko woon a may loolu moom Gora Sock. Di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp. Waaw. Non, loolu ngeen tan sin waala foo jaar ceg-cegi bari. Xam nga ne ma marle ku ko xam-xam ne yàgg moo aay si luur. Waaye luur yooyu ak luur yi bokkul. Nee naa la déwén Pikine Guédiawaye la, dër bi la. Maag Bar Sarr dinañ ko lijjanti ba mu saf sax.
Forza Franc no.
Sama ñaari avance ya ma fa am nag.
Forza Franc nag.
Waxal. Maa ngi war a Balla Gaye mi ngi war a bëree Pikine ñaar. Ba pare Marley war faa delluwaat. Loolu nañ si Pikine bàyyi xel ak Guédiawaye.
Pikine Guédiawaye déwén.
Foog ree la. Gis nga fan si Gora Sock yi ñu ngi fan si kii fi Gora Sock yi du ñu ngi nii ma toog fi di wax. Làmb dama koo ñëw pour régler ko, mais ñëwuma pour yàq ko. Parce que journaliste bu ndaw ak xale bu ndaw ak fasu ndaw ak jour bu ndaw ak mbër mu ndaw a yem, ñoom ñëpp ñooy def sport. Ñooy def sport, mais bu dee mag la na dem piliyaanam rek moo ko desee. Làmb ñëw na, na rang yi jub. Sénégal jëm kanam.
Géej waaye ñun amuñu problème. Tey ñëw ci géew wala ñëw ci bis. Ci kaw ñu ànd. Ci kaw ñu ànd. Voilà, mais léegi loolu moo fi jeex. Ay guy gi Balla, man coow lépp man la. Man wax naa ne ko man maay indi coow li, maay defar. Te Balla Gaye bi ma toogee moom xam na ne maay indi, maay defar. Li des nag nañ xool suñuy rek ak suñuy combat rek. Man bu fekkoon bi may bëri Reug Reug fii, Balla Gaye dafa taxaw dee ma ci nopp bi wax ma benn wax. Kon Reug Reug kenn waxatu ko. Mais kenn ku ne jaar fenn. Mais loolu tubaab bi naan il faut reculer, reculer pour sauter mer déwén, loolu moo ñu dal ñun. Dañoo reculer pour déwén buñ ñëwaatee buñ waaw non sauté nañ. Sauté nañ léegi, ñëw nañ, sauté nañ. Dem nañ ba déwén jeex na, sauté nañ.
Léegi li ngeen bëgg am ngeen ko.
Mais amaguñ lépp, mais dañ am day amaat tuuti parce que des na ñaari combat. Waaw, des na ñaari combat. Waaw, des na Boy Niang ak Eumeu Sène.
Des na Marley.
Suba ñi ngi Baye Ma Ndiaye yàlla may ko ndam.
Marley ak Sokh.
Combat Marley ñëwagul, woo na ma démb sax dama expliqué ne ma taxaw na, ma ne ko sunu combat la, te bu soobee yàlla sunu combat la, di ngeen ci xam dara. Ñun bu ñu àndee rek dara du leen ëmp. Bu ñu àndee dara du leen ëmp. Ñoom seen nus ñoo xam yaa ma gën a xam. Non, fii ci arène bi nii.
Di nuyu ñëpp nag, di nuyu waa suma yaay Waré Sarr bu baax, famille Waré Sarr gi yëpp, waa Thiénaba, waa Guédiawaye, suma papa ak suma yaay, képp koo xam ne yaa ngi bëggee Guy gi, le retour de Guy gi incha Allah dans quelques mois la arène nationale incha Allah.
Mais est-ce que war ngeen a nangu nit ñi di leen féewale aussi?
Non, féewale jeex na faral dégg ma la xanaa loolu tubaab naa il faut reculer mais sauter déwén lañ jëm, sauter nañ ba ñëw nañ, jeex na.
Mbokk internet du Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo comme ni ngeen ko xamee, di leen indiloon li nga xamante ni moom mooy lamb ji nga xamante ni moo amoon fii ci arène nationale. Jams Production daal ñu fiy woo comme ki nga xamante ni moom mooy Fils de Balla doon ci bëre ki nga xamante ni moom mooy Gora Sock. Gis ngeen jël bu rëy bu mu ko daan, da koo taf wéeru ko daal di ko caxabal. Ah, lamb nag lamb xale, waaye nag doole xale li mu doon wax ci signature contrat bi, xale bi bi mu ñëwee daal dina koy dëkkal dégtal. Waaye gis ngeen ki nga xamante ni mooy Kéwal bi nga xamante ni dafa bëri nag Tidiane Faye, combat bu rëy, combat boo xam ne nii la ñu mujjee. Kéwal moo daal di daan ki nga xamante ni moom mooy Jokkel. Waaye nag Babacar laa ci àndaloon, Ousin ak sama jigéen, sama xarit ki nga xamante ni moom mooy Mame Diarra. Gis ngeen réaction mbër yi, gis ngeen lépp li nga xamante ni moom moo am ci arène bi, ñu daal leen koy dégtal. Gis ngeen cumbukaay bi. Donc di leen jox rendez-vous beneen yoon ci beneen lamb.